Ne Dabaye mii kat li mu waxoon dëgg la, fa la nekkoon. Ci diggante boobu, démb ci ngoon ma joxaat la beneen source bu reer. Démb ci ngoon bi Dabaye jógee ci police ba rek, Mbathio dafa dem ci police bi simb gaynde ci gendarmerie ba. Nee na lu tax ñu libéré Dabaye, dañ ko waroon téye garde à vue 72 heures, après ñu def ko parquet.
Mbathio bon na li.
Def ay manigancéem. Am ku ma woo, mu ne ma Mbathio wax na ak sama benn nit léegi, neen dafay maquillage génn, dafa war a dajeek lii bi, colonel bi xaw ma commandant bi moo ko invité. Ma ne ko Mbathio, xanaa lii mooy day katante moom pour mu tëjoo ko Dabaye. Mu ne ma waaye wax bi bu ma ci feeñ am zo. Ma ne ko doo ci ma sax ne parce que Mbathio lii man rek la wóolu wax ma ko. Ma ne ko doo ci feeñ. Mbathio dem na démb ci guddi ba katante colonel ba la xaw ma commandant bi.
Kon yow kon démb kattante naa colonel bi pour kaawu Dabaye ñu mën ko téye.
Pour kaaw Dabaye lépp, pour ñu tëj Dabaye. Déglu bu baax, dama lay jox source bu leer.
Ay.
Moom.
Mbathio moom xanaa moom turbine la yor.
Man Mbathio na ko nekk uy ma man kooku Mbathio ko nettali, nit nettali ma ko, mu ne kooku su soobee Yàlla, barke Serigne Babacar Sy, Dabaye dinaa ko nëbb jant bi. Man Mbathio Ndiaye, barke Serigne Babacar Sy, su ma nëbbu Dabaye jant ba xam ne Marie Cissé juruma, duma doomu Koungheul, duma saalum saalum. Mu waat ma ne kooku loolu la mu naa. Ma ne ko waa baax na, bañ àgg ci def ak dindi. Man ma nelaw ba yandoor, nit ñi di ma wooye fu ne Dabaye jàpp nañ ko, Dabaye defere nañ ko. Ma ne nit ñi def leen nànk, Dabaye defeere wuñ ko, defeere amu ci. Dabaye dañ ko def garde à vue ci mat la lañ ko jox mu toog, dugaluñ ko ci kaso, te tëjuñ ko ci giri, dóoruñ ko, saagauñ ko, xuñ ko lu ko neex, ñu ngi koy bann bannee comme doomu buur. Dabaye fa mu nekk sa repos médical leen, ndax su boobaa nit ñi bañ koo sonal ci téléphone am bi.
Mais léegi moom pour ñu tëj Dabaye jaral na ko mu kattante colonel bi.
Moo waaw, looloo ko loolu la def. Yaa ngi dégg? Ah, bi problème bi defee ñu xëy si tey daa bàyyi na. Soo gisee ñu téye woon ko bañ koo bàyyi, yéex a wuy ji bi mu yéex a wuy ji la. Waaye Mbathio nag dafa am leneen lu mu def lu gën a garaaw Adamo. Mbathio, ministre yi mu tëddal ak député yi mu tëddal ak chef d'entreprise yi mu tëddal, daf leen woo, menacé leen, ne leen dama bëgg sama problème bi ak Dabaye ngeen dugal ci seen loxo, wala ma wax ak ku jege am zo mu tudd seen tur, seen jabar ñaan leen baat, seen doomi xaw.
Maanaam ministre yi mu kattanteel, député yi mu kattanteel, homme de tenue yeeg ñu siiw ñi Sénégal ñëpp, da leen a woo, menacé leen, ne leen sama problème beeg Dabaye da ngeen ciy dugal seen loxo, wala ma woo ko jege Omzo mu boole leen raaxaa leen ci affaire bi, seen jabar fase leen.
Waaw, seen jabar fase leen. Lii la def léegi nag.